Ñu dem sax war na leen habillé moom ba léegi man maay si man la xam si man la Marie Ndiaye, Marie Ngouda. Donc il faut mu habillé leen. Nafis fu mu nekk nag moo samp.
Oui, Nafis moom fi ne nii moom tarkal la.
Yéen ñi yor oto yi, borom ndaamaar yi, bi yeboo ngeen waajal. Carburant bi jóge na ci 920, mi ngi ci 990, maanaam 75 dañ ci yokk ci gasoil. Suñu genre nga xam ne ñun réserve rek la ñuy dawee. Ñun suñu oto yi bu rombee station bi na xeeñ ci rek mën a daw, parce que yoruñu plein.
Wallaay.
Jógu plein amuñu ko. Donc fi mu nekk nii, bi yeboo ngeen xam ne yokku am na. Yokkute carburant boobee nag, gaa ñaa ngi koy buuxante, ku si nekk naa yow la, yow la. Fu mu nekk nee nañ comme Ousmane Sonko moo bloqué woon prix, léegi dem na libéré na prix yi.
Loolu amul, loolu du dëgg. Ñoom ñii, ñoom Ousmane Sonko annoncé na ko. Birame Souleye annoncé nañu ko kay, xanaa moment bi dañ xamul woon.
Waaw.
Mais ñun kay xam nañ ne.
Xamoon nañ ne yàgg yàgg, waaw. Fa la jëm.
Tribune yéene kaay ne boo leen fàttee ma fàttali leen fii, nelaw nelaw lu rek moo fi am, waaye kenn nelaw. Yéen, Ousmane Sonko moo ko planifié woon ba mu nekkee premier ministre. Ousmane Sonko moo ko fi waxoon. Annoncé ko, waa laaj ma ko ko annoncé Bamba Cissé. Kan moo ko exécuté? Al Amin Lo. Kon nag lu ñu togg bu yàgg la. Nee na lu waral yokkute gii nga xam ne loxob gouvernement bu Sonko ma nga ca, mu ngi ci biir Tribune yéene kaay. Nee na 4 weer ci ginnaaw, ziara général bu Tivaouane, maître Bamba Cissé moo doon dànqaafu Sénégalais yi ne ci yokkute la ñu jëm, ci yokkute la ñu jëm ci njëg yi.
Fu ñu fàtte Birame Souleye, ministre de l'énergie.
Moom joxoon.
Waxoon na ko, waxoon na ko.
Ci émission RTS.
RTS, waxoon na ko ci plateau RTS, waaw.
Mu Njaay Cissé ndax nu mu ci manti doon, yéen a ko wax, waxu leen ko, waaye sénégalais na ko fa dëgg neex yàlla, kuy boot muy cëkk doon si boole ay gamb.
Waaw, Al Amin tamit amu ci woon pexe.
Ba mu nekkee ci kii ba.
Non, bi muy nekk premier ministre, waaw, amu ci woon pexe.
Ah, est-ce que
Non, Amin kii.
Non, damay laaj rek.
Marge budgétaire quasi inexistante, Amin Lo moo ko théorisé.
Ah, marge budgétaire.
Quasi inexistante. Bi ñuy doog a falu, Cheikh Diba ne les lendemains sont difficiles.
Amatuñu benn marge.
Kii Al Amin Lo bi boobu mooy secrétaire général Ousmane Sonko. Ba yaa ngi fàttali bu ñuy wàññi naan wàññi lañ mburu beeg yooyu.
Waaw.
Boobu moom war na leen ne yi ñuy def nii sax taxawul après, parce que affaire day ñëw tar.
Yokkute day am.
Mais dañ ci yokk mbirum coowal dette cachée bi aussi.
Moo tëj buntu yëpp.
Fi mbir mi jógee.
Indi problème bi.
Coowal dette cachée bi moo tëj buntu yëpp.
Coowal Ousmane Sonko, dette cachée bi.
Moo tëj.
Wëlbatiku ñëwaat weddiwaat boppam nañu wëy aw, je vais pas tous les leviers.
Levier.
Mais dette cachée tax takkum jabar bi sax wàññeeku ci dëkk.
Dëgg la.
Parce que nit ñi amatuñu lu ñu yóbbu jàkk ja.
Mënatuñu.
Warugar amatul.
Warugar amatul, lépp dette cachée.
Ah Thierno nag, il faut ñu takk nag.
Mais du caaxaan li may wax nii.
Il faut ñu takk nag.
Loolu caaxaan.
Il faut sama gars yi takk nag. Il faut sama gars yi takk nag.
Xale bu jigéen bu ñu takkoon da ko mere Ousmane Sonko moo tax dette cachée, gars yi amatuñu xaalis, réew mi ndërmeelu.
Sénégalais amatuñu benn sacrifice bu nu mën a defati. Fu mu nekk, li amoon yëpp jox nañ leen ko, liñ mënoon yëpp def nañu ko. Yaakaaroon si yéen, yéen ñu diggoon solution, ngeen ñëw di ñu ruppat. Fu mu nekk ruppat ngeen ba yegg si dëj dëpp bi, wom mi ngeen ñu. Kon nag beneen yokkute day metti. Lii moo di gis-gis nu mu njaay si Tribune yéenekaay. Jamono joojee nga xam ne ñu ngi wax ay yokkute, dama ne Tribune yéenekaay dikk na ci fonds spéciaux yi nga xam ne moo lëmbe jamono. Ndax xam ngeen ne kon premier ministre Al Amin Lo dafay saisir conseil constitutionnel wala saisir na conseil constitutionnel jëm ci bras de fer bi dox ci diggante exécutif bi ak législatif ba. Gaañaa ngay defante. Le ministre de la justice met à nu les errements de Sonko. Parce que wax yoo xam ne ajul ngooñ, toogul jonkonu taxawul. Yéene kaay bi daal na ci dikk, dikk na également ci kii nga xam ne moom mooy Ibrahima Bamba Sall, ancien vice-président ba assemblée nationale. Nee na jot na nag assemblée nationale bi delluwaat ci lan mooy sens de la république.
Non, assemblée bi, wax ji mooy.
Bi moom législature bi.
Dañ koo war a tas.
Loolu mooy dañ ko war a tas.
Waa Pastef dañuy saboter, loolu moom mooy dëgg. Dañuy saboter li ñuy def nii lépp, sabotage la, dara ñoru leen.
Sabotage.
Dañuy saboter.
Sabotage la.
Nañ waxante dëgg.
Dañuy saboter.
Kenn xamul li la. Le gouvernement tempère jëm ci njëg li. L'ajustement des prix des carburants s'accompagne de mesures fortes visant à protéger les ménages vulnérables. Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool ñi nga xam ne loxo seen loxo jotul seen ginnaaw, ndax dinañu yëg njëg li am déet. En tout cas gouvernement baa ngi def ay jéego ngir mu bañ a tar si ñoom. Yéenekaay bi foofu la génne. Génn na également ci mauvaise gestion de la Sonacos et des lan salaires du Saloum. Moussa Fall mi ngay proposer ay piste de solution, ndax Sonacos mi nanu koy doxalee. Moom dafa gis ne faw ñu cap solution nag, lu ko may du baax. Moom Moussa Fall. Jamono joojee Abdou Salam Mbaye fekk dina waa Kiiraay. Moom Abdou Salam Mbaye fekk dina waa Kiiraay ba noppi wane ay ambition sa Jidda Caaroy Kaw. Kon moom mi di Abdou Salam Mbaye samp na ndëndëm, dugg na biir Kiiraay ba noppi nee na Jidda Caaroy Kaw wax fa dëgg neex yàlla bëta nga bëtam ma nga fa ca Rufisque. Ay waay, li sama dëkk la di. Interpellation de sept jeunes individus dont deux dames. Non, bi yàgg na.
Bu bees bi xanaa. Bi tës bi jaaru fi woon. Interpellation de sept jeunes individus, dont deux dames, s'adonnant à des pratiques.
Non, lii bu bees la.
Bi bu bees la beneen.
Dañ leen a bett bañ nekkee ca sàkkum tib gën nañ leen jàpp.
Ay way ndaw.
Dëggantaan. Kon tey topp leen Mamadou Fofana.
Mottali yéene it.
Tës boo leen doon déglu Mamadou Fofana. Amul suñu kersa. Amul suñu kersa. Le Dakar waa ñëw ci secrétaire général bu ONU, kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall ma ca samp ndëndëm. Société civile africaine bi ñoo booloo xàccindoo dóorandoo ne ñun suñu bëgg-bëgg moo di kii nga xam ne mooy Macky Sall yor suñu kàddu, kàddu Afrique di jollee ca kuréelu mbootaayu xeet ya. Ñoom loolu la ñu bëgg, rétablir l'équité dans le monde, tëddee ñaaxaanaay, Afrique delluwaat ci place am. En tout cas loolu moo tax ñoom société civile bu Afrique bi yëpp joxonte loxo ngir jàppale ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, samp ko ne moom mooy seen candidat. Fonds politique, Mimi Touré confirme Aly Ngouille Ndiaye et réclame des explications sur les 1 milliard 700. Waaye dama ne Mimi Touré nee na Aly Ngouille Ndiaye li mu wax kenn mënu koo dindi bu ñu waxantee dëgg. Te nag Ousmane Sonko lu mu manti wax, bu ñu ko doon interviewé muy def entretien bi 20 H24 te waxul nu mu jëfandikoo koppar bii, wala wax fi dara.
Mais Fabrice wax na ko sànq, Mimi Touré dafa dëggal li Mamadou Fofana waxoon.
Waaw, loolu
Lu fi jar ñu koy saaga. Waaw.
Waa léegi.
Waaw, Mame Mbaye, damay laaj.
Ñu ne ngoog ñoo ngoog.
Mame Mbaye, koppar bi Koppar bi Ousmane Sonko ko jox boppam.
Li mu doon wax dëggal nañ. Moo ko loolu lay wax ji.
Kan moo ko jox Ousmane Sonko koppar bi?
Buñ ko joxee jaa lépp.
Non, déedéet, non, attention ci débat boobu. Bàyyi leen ba Cheikh Diba génn.
Wax ba pare.
Bàyyi leen ba Cheikh Diba wax.
Ah.
Cheikh Diba nous doit des explications ci xaalis boobu.
Kon yow fekk si nga ma léegi.
Ba mu wax.
Ah oui.
Li lay wax depuis suba ba tey loolu.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan mais buñ ko joxee, c'est parce que Diomaye yëgoon na ko. Bu ko yëgee, est-ce que tamit amu ci part de responsabilité?
Non, mbir mi kay Mbir mi kay mooy, est-ce que newul moo ko jox boppam, imposer leen ko, parce que ñaari président ñoo amoon ci réew mi nag.
Parce que super pouvoir.
Ah oui.
Waaw, léegi.
Mais parce que
Est-ce que loolu moom moo ci am wala amul wala leneen moom moo ci am? Cheikh
Léegi moo tax
Waaw, léegi ñu déglu Cheikh Diba.
Diba nous doit des explications.
Moo tax ma ne xam nga depuis ay fan yëpp maa leen di wax baru yàmba. Yaa ma dégg nañ moytu mu doon baru yàmba. Baru yàmba kenn du ko fay ci kaw.
Ah déedéet, kenn du ko Way wi këpp gaa.
Dégg nga. Léegi war bi débat bi dañ ko teg ci table mu leer wala lan la.
Mais parce que ci explication Ousmane Sonko yi, moom nee na secrétaire gouvernement bi yónnee na ko décret.
Bi
pour mu leer lu fond yooyu. Décret.
Instant boobu kan moo nekkoon
agent comptable bi la xaw ma ki newoon ak moom primature. Kooku DAGE bi nee na moom tamit joxoon na ko décret bi. Donc ça veut dire que bu décret amee, c'est le président qui l'a signé, octroyé ko.
Non.
Mais loolu lépp dina leer.
Simon, loolu.
Parce que nag jamono jooju.
Déglu leen, déglu leen li mu expliqué.
Simon, jamono jooju lépp tourné autour de
C'est pour rejoindre que ñoom ñaar ñëpp, comme y avait deux personnalités à la tête du pays.
Deux, oui, y avait
Ñoom ñooy complice.
Mais loolu nag amul nag juridiquement.
À un moment donné, moom moo doon gérer.
Juridiquement loolu amul. Y a un président de la République.
Moo tax ma ne leen ñoom ñaar ils sont responsables.
Le premier ministre, il est dépositaire d'un pouvoir dérivé ci cëru président de la République.
Parce que bu ma ko dégloo man loolu la may
Mais moom moo wax ne moo bëgg benn premier ministre bu hyper fort.
Voilà.
Joxoon ko lépp.
Waaw, constitutionnellement, juridiquement, la notion de premier ministre super fort n'existe pas au regard de notre corpus juridique de la constitution votée depuis mars
Mais bu dee décret bi mu wax am na. Décret boobu Diomaye ko donc ñoom ñaar la.
Xam nga wax ci lan la. Bu leen fàtte ne réew mi Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay la tàmbalee. Kon tout est lépp possible woon na. Lu ne mënoon na nekk.
Ñun ñoo ngi déglu.
Même fond yii nii li ma la wax nii ne la est-ce que newul ne moom ci boppam mais Cheikh Diba dinañu ci wax lu
Moom mën na ko jox boppam. Waaw, ñun ñoo ngi ci
Cheikh Diba moo ñu mën a àtte.
Moo ñu mën a
Le Quotidien yéene kaay, assemblée générale tey jii, assemblée nationale tey jii, lépp dina leer, dinañu wax koppar bi fu mu jógee. Assemblée nationale, contrôle des fonds spéciaux, débat sous réserve. Lu mu ci manti doon, le premier ministre saisit les sages aujourd'hui. Tey jii, le gouvernement renvoyé na les modalités de contrôle au pouvoir réglementaire. Plénière mercredi sous hypothèque. Lu mu ci manti doon, dana am am déet, li ci kanam rawuli gët. Augmentation jëm ci carburant bi, nguurug Sénégal nag présenté na ay facture ak jëm ci subvention yi. Formation jëm ci jàngalekat yi, ñu mooñaale leen li nga xam ne moom mooy IA, intelligence artificielle. L'éducation prépare sa rentrée numérique. Dina ci am solo nag, jàngalekat yi bu ñu leen boolee ci IA bi dina ci am solo. Deux véhicules, une maison, salaire, Sonko dévoile enfin son patrimoine. Nee na awma ay milliards de te awma ay centaines de millions. Foofu la waxee. L'Observateur, la bombe Pape Thiaw. Pape Thiaw mi kat wax fa coow li bari na de. L'acte 1 de la bataille des 800 millions, coow li bari na lool ci fédération bi. Lu mu ci manti doon, L'Observateur foofu la génne tey jii. Point Actu dikk na si face à la presse. Sonko moom andi na ay facture am, convoqué na ay audit, vilipendé ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré. Moom Ousmane Sonko nee na transparence la doon dox.
Face à sa presse, face à sa presse.
Waaw, à presse am, waaw. Ñi
Face à sa presse, comme toujours.
Ñoom ñi ngi tànn seen.
Interviewé par les mêmes personnes depuis 10 ans presque.
Ci mel nee na ma merci.
Voilà.
Kon nag merci. Naa waaw, tànn na léegi. Ñun bi passé kenn tànnu leen, ñuy xataraay tamit nag. Yéen gérer leen seen bopp rek, ku nekk gérer boppam.
Vraiment.
Wax ba dëgg neex Yàlla. 8 heures jot na, jaajëf waaye.
Jërëjëf.
La moo ci gën a.